Est-ce que waajur war na taxaw ne doomam duma ko may kenn koo xamante ni maanaam amul alal daal?
Ah non, noonu moom ñu koy def de, xam naa dañoo réer rek. Waaw, ndax Yàlla moom xoolul ku xam am alal, xoolul ku ñàkk alal. Waaw, moom na nga nekk, na nga julli da dal. Waaw, te ñaari ñaa ñuy bëggante lay xool quoi, xoolul ay affaire de naam alal ak ay xeet ak affaire yooyu noonu. Waaw, nañ bëggante rek te Yàlla rek tax. Waaw, ñu maye seen doom yi quoi. Waaw, di leen may ñoo xamante ne nii bëggante nañ. Waaw, te bañ a xool ay xeet, bañ a xool xaalis, ndax xaalis day jeex. Waaw, bëggante daal moom solo. Waaw.
Loolu non, loolu warul mën a am, warul nekk, parce que am xaalis nekkul ne dañ koy judduwaale. Am am du nekkul loo xam dañ koy judduwaale. Nit ki te mën nga ànd ak moom sax, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba Yàlla dogal ngeen sëy, mu soog a am. Mun na am tamit nga dem nekk ak moom, nga ñëw sëy ak moom, mu am xaalis, nga nekk ak mu sëy ak moom, mu dem ba si digg ba mu ñaax. Su boobaa tamit yow doo ko mën a maintenir, parce que da ngay mujjee obligé ngeen bàyyante, te loolu amul sens. Nit ki boo koy bëgg, da nga koy bëgg te Yàlla tax, amul parent, amul keneen. Bu ko xool ci am-amam, bu ko xool ci man-manam, noonu la quoi.
Boo amoon conseil booy jox suñu yaay yi koy def, ban conseil lay doon?
Ah, xanaa di leen wax ne leen loolu baaxul, ñu arrêté ko, parce que nit ki waroo xool tamit ne nit ki daal li nga koy xoolee mooy mu am jëm, am fulla, am fayda. Loolu kese pour man nag. Leneen li si ay deuxième, ay am-am yooyu yëpp ay deuxième la, day xaar. Waaw, loolu la quoi, jërëjëf.
Ah non, affaire bi du foofu, affaire bi du ci am am quoi. Affaire bi mooy koo yëkkati di ko may sa doom rek, na am jom, fulla ak fayda rek. Loolu moo yoru jigéen, waaye du am am du dara, parce que am am moom day dabaate rek. Waaye nekkal ci li nga xam ne moo la war rek. Boo nekkee ci li la war moom, daanaka doo am looy tiit, doo am looy ragal. Waaye doo may sa doom ku am ku amul, loolu moom pour man du question bi. Nit moom ngor ak jom la rek ak fulla ak fayda, parce que boo mayee nit ki lu mu am alal, boo ko mayee sa doom te amul ngor, amul jom tamit, du dem. Waaw, waaye man daal loolu gëwuma ko. Man daal li ma gëm mooy nit moom ku am jom, fulla ak fayda, nekk jullit, pour man war nga ko mën a may sa doom.
Suñu yaay yi koy def, ban conseil nga leen di jox?
Ñi bàyyi ko rek, parce que loolu amul solo, adduna bi dafay jeex, yooyu yëpp amul sens. Ay dama may kii sama doom fii, ñi fi gën a gudd fan daanaka 100 at la, te amul sens. Waaw, ñu koy def daal, ñi bàyyi ko rek, xam ne adduna moom amul solo. Ki ngay xeeb tey, ëllëg moom mën na laa dimbale ci. Dafa gudd tàng, loolu yëpp gars yi dañ ko war di sóoraale. Waaw, nit ki daal booy mayee sa doom, li lislaam wax defal loolu rek. Xoolal ba xam jullit la, am la jom, nangu naa liggéey, li sart yi def mu nangu ko rek. Waaw, loolu daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di leen remercier, merci.